Tabax jumaay sampuraay soror ya seeno.
Xane rek ne i laytuuna fa nuun, in way ndako numtixiida meeke no Njambur Sine ngir tamit yoon fa nuun fo daayira fe andoona yee ten o Serigne oxe dooru calel ke andoona yee ten ref no saax le no ten te gar meeke xane ngir a cooxit ke andoona yee ten ref ke te jalna ndeer o xiid ole. Xa i ndakwiid ndiiki o Serigne oxe xana sutwiid ndiiki fog ole, xan i yoon teen fo ten bo ta pag. I ngidmin a Roog o Yaal oxe, simna koy kelfa ne i njaxnoortina. Ne i laytuuna nuun rek, in way meeke no Njambur Sine. Njambur Sine koy oxu layoona rek i mbaro ande xane te ref bes fa maak na Njambur Sine, te ref daayira fe andoona yee ten ref Njambur Sine, to oxe andoona yee ten ref Serigne Khadim, o Serigne oxe denkin calel ke o ten xane o te gariidu ngir a cooxit ke andoona yee ten ref ke te njalna kam o xiid ole. Ndaa koy a mbug o njaxnoor fo o Serigne oxe, o Serigne oxe ñaanana den te ndakoox no calel ke. Kene koy tax xane i ngar maadiid meeke na Njambur Sine. Fog ole ta paam rek, ku refna teen rek xan o Serigne oxe layin, ndaa tamit a dako lay fo xa andoona yee ten ref xa taalibe xe ke andoona yee ten ref ke te mbarna ñoowit ndeer mene fo mbaan. Kon fog ole, njokonjal.
Njambur dina gëna neex ba mel ni Tuuba amino tabax jumaay sampuraay soror ya seeno.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo boobu suñu sang, suñu yaakaar àdduna ak alaaxira, muy saahibul fadilati Serigne Cheikh Ndigal Sène rijaalullah, di ñaan suñu borom gën ko fee bàyyi, gën kaa kàttanal ci barke a Cheikh Ismaïla Diouf Nuurullah. Yal na ko suñu borom may ba liggéey bi nga xamante ni moom la Cheikh Ismaïla Diouf Nuurullah teg ci loxoom, mu yóbbu ko ba mu àgg ni mu ko yéenee ci kàttanu sëriñ bi. Di siyaare mbokk yépp, di jéggulu ci kàddu yi, kàddu yi ñuy yëkkati ci kanamu sëriñ bi, waaye du dara lu dul kàddu yi ndigal, kàddu yi cant boo xamee ne sëñ bi mu ngi ko teg ci suñuy loxo, ñu war kaa joyal jëme ko ci mbooloo mi. Mbooloo mi nga xamante ni dafa am liggéey bu sëriñ bi tegoon seen loxo ci njiital Sëriñ Xaadim mi nga xamante ni njaboot la ci njabootu sëriñ bi, te it muy liggéey boo xamante ni taxawu na ko, def ko mu rafet lool, te lépp it ci ak taalibe rek la ko teg ak kilifteef, ba tey jii mu ñëw jébbal ci ko sëriñ bi. Kon loolu ñun ñii suñu mbégte la, ndax lii rek moom la ab taalibe mënal sëriñam. Kon nag liggéey bii bi ko sëñ bi teg ci loxoom, amutoon sikki sàkka ne Sëriñ Xaadim mii dana man liggéey bi. Xamoon na ne dana ko man te dana ko attan, ndax sëriñ bi moom kum teeñal loo yanu rek mu dem. Kon nag loo tax bam ko teeñalee, loo tax man moom mosuma ci am benn sikki sàkk. Loo tax itam tey lépp rafet na. Xanaa rek ñu gën kaa tegaat ci say loxo, mu woyal liggéey bi rek, to nga féetel ko ci kaw ak suuf la Sëriñ Tuubaa waxoon: wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini simali ya raja ya kuni. Kon ñu ngi ñaan nga taawu ko rek, féetel ko foofu, ndax xam nañ ne yéeneem du dara lu dul liggéeyal la. To it ñun ñii nga xamante ni ñun la suñu borom jiital ci njaboot gi, da rek ànd na seeg ñun ànd bu rafet a rafet, àndub taalibe rek, amut lenn lu muy doxal loo xamante ni diisewu seeg ñun ci fànn yépp nag. Loolu ñu ngi la koy seere. Kon nag yéen ñi nga xamante ni yéen ay mbooloo mi topp si ginnaaw, kenn ku si ne na nga yokk sa pasteef, te xamante ni dëkk bii kenn ku ne ci ñun yaa war na dox jëm ci li koy defar. Kon nag bu la sëriñ bi boolee ak leeram ak taawam ngir ngeen ànd jëm si, war ngaa góorgóorlu te jàpp ko bu dëgër, jël sa pas-pas ak sa yéene ak sa lépp def ko ci, te xamante ni ñun amuñ lu dul Njambur Siin, te hubbul watani minal iman, bëgg sa réew ci jaamu Yàlla bokk. Kon nag fii lañ am, fii la ñuy safoo, fii la ñuy tiitaroo. Ku ci def, def nga fi nga war a def, ku ci defut it defoo fi nga war a def. Kon nag sëriñ bi, kàddu gaa ngi nii, ñuy tuub di jéggalu, di la ñaanal nga yàgg fi lool te wér. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yàgg-yàgg des na la mos. Bu dee jàngee woo bëre nag ba ñu mos la, fekk mënoo mboot, mënoo galgal, mënoo dëppal ñi, bu demee booba suuf rek nga jëm. Kon sëñ Moustapha, jërëjëf, kàddu yi rafet na te matalal na. Ahsanta wa akmalta. Kon ñu jublu ci ki nga xamante ne nii rek mooy borom Njàmbur Siin, waaye doon borom Njàmbur ndigal, ki nga xam ni mooy Serigne Cheikh Ndigal Sène mu Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah, mooy Abdoulahi wa xaadimu Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah, mooy ki nga xam ni yitteem yëpp mooy jaamu Yàlla, subaam, ngoonam, guddeem ak bëccëgam, léppam jaamu Yàlla rek la. Waaye it maanaam ci biir jaamu Yàlla googu mu boole ci di liggéeyal ki nga xam ni mooy sangam ba, di yaakaaram, di léppam, buy Serigne Ismaïla Diouf Nouroullahi. Jaamukatu Yàlla nag, fekk jaamu Yàllam nanguwul ci Yàlla, saful sàpp ci Yàlla, du mën a jaamuloo kenn Yàlla. Sëñ Cheikh Ndigal jaamu Yàllam daa àgg Yàlla ci Yàlla rek, saf sàpp ak Yàlla. Moo tax mbooloom mu ko topp ñëpp ci jaamu Yàlla rek la leen xirtal, ñoom ci jaamu Yàlla rek la ñu nekk. Waaye liggéeyam ci sëñ Ismaïla nag, lu sëñ Ismaïla nangu la, ndax sëñ Ismaïla xamal na ko ni sëñ Cheikh Ndigal sës nga ci man rek, sës nga ci, àgg nga ci Yàlla rek. Kon sëñ Ismaïla nangu na ko liggéeyam, moo tax mu mën a liggéeyloo nit ñi. Damay wax ni taalibe sëñ Cheikh Ndigal Sène, boo ko séenee muy dem, doo laajte fu mu bokk. Boo ko xoolee rek da nga naan ko sëñ Cheikh Ndigal mooy sa sëriñ. Te moo ne ñoom de fa ñu dëkk ay nit a nga fa, ndox ma ñuy sangoo moom la nit ñi sangoo, ndox ma ñuy naan moom la nit ñi naan, air ba ñuy noyyi air boobu la nit ñi noyyi. Kon lan moo leen wutaleeg nit ñi? Du dara lu dul jëmm ji ñu yaakaar def ko ci seen xol, muy Serigne Cheikh Ndigal Sène. Kooku lañ fas yéene jox kàddu yi. Sëñ Xaadim nag, sëriñ bi wàcc na, def na lu jafe, mooy jikkoy sang. Sëñ Xaadim, liggéey bii nga xam ne moo tege ci loxoom, ñun ñi ko séq ak moom gis nañ na mu ciy doxee. Dafa jiitu rek nekk ci kanam di soññee. Bu doxee tuuti seen mbooloo mi xaw a sori, dana taxaw xaar leen. Bu taxawee taxaw xaar leen, ñëwuñu, dana wàññee ko ba fa mu leen bàyyi woon, mu jël leen ànd ak moom. Kon nga ñaanal ko suñu borom, Yàlla gën koo dëgëral te Yàlla gën koo taxawal. Waaye nag sëñ Moustapha wax na ko, képp koo xam ni ab taalibe nga wala ab soppe nga, lay war a doon sa yitte rek mooy dëkk bii nga xam ni moom la sëñ Cheikh Ndigal am, maanaam dëkk bi mel na mu war a mel, ndax loolu mooy sa tiitar, ndax ñun kat fii mooy suñu lépp, ndax fii la ñu amee lépp. Kon ñu ngi ñaan sëñ Cheikh Ndigal Sène, Yàlla suñu borom gën ko fee yàggal te Yàlla yi gën ko yokk ak wér. Waa dama ne xanaa taalibe bu nekk nag Njàmbur Siin war na laa jaral weer wu dee 200 dërëm. Xanaa kay soppe bu ne sopp sëñ Cheikh Ndigal ngir Yàlla rek, Njàmbur Siin war na laa jaral weer wu dee 200 dërëm. Ndax xam naa ni de xaw ma nit ki lan lay am ci alalam bu ëllëgee ñu di ko laaj.